Xalifa bii fi nekk tey, Sëñ Muntaxa mii, waajuram dama daan dem ci moom di ko seeti. Su ma dama daan dem Mbàkke uniquement pour loolu, prétexte daal ni damay dem Jolof, ñëw Mbàkke, am fa ay fan, dem ci baayam, ziyaare ko, seet ko. Ci laa xamee xale yu bare nag. Sëñ Muntaxa it ma fonk ko lool, ndax li nga wax ci seetlu, yàgg seetlu diiru, maa ngi ko commencé seetlu daal ci bi fi Sidi Moxtaar ñëwee, ma gis comportement ba Sidi Moxtaar jóg fi, lii dal ci kawam. Yooyu yëpp dama ko doon topp, waaye gis naa nit ku yiw bu waxee wala mu xool wala mu toog benn béréb rek, nga xam ci moom jikko yu bare, dalam, yaram, tegginam ak wormaam ci lépp. Bu toogee rek nga xam ko. La fa muy toog di wax, du ko bëgg àddina, du ko bëgg daraja, du ko bëgg boppam, du ko bëgg gis leen ma. Man loolu laa constaté ci moom, moo tax ma sopp ko trop.